Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Di la siwaat nanu ci ndimbalal borom bi tabaraka wa taala ci laabiranteeg mbokk yi fii bàyyi ay laaj. Ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu te defal nu dégg ak topp ci ak mbaaxam. Bu dee laaj bi fi jiitu, mbokk mi laaj ne waajuram bam faatoo ba léegi daal kenn miraasu ko, ndax bagage yi mu fi bàyyi dafa tasaaroo, njaboot ki ku nekk jël dara yóbbu sa kër. Te mu bokk ci lim déggoon mooy nit bu faatoo buñ ko miraasut loolu daal da koy wàññi dara moom ma faatu. Waaye la ci jiitu rek mooy dañ koy xamal ne mbokk mi dañ koy xamal ne ko loolu mu nekkul lu wér. Nit ki bu xasee ba génn àdduna yoonam nekkul ci miraasam, moom Yàlla santu ko ne ko yow fexeel bañ miraas wala nangam. Miraas ñi ñu ko sant mooy ñiy dund, waaye moom yoonam nekkul ci am miraasam. Nit ki yoonam nekkul ci miraasu boppam, ba mu faatoo rek jeex na, moom foofu la yem. Kon miraas ki ñu ko sant mooy njaboot gi ci ginnaaw. Jullit ñi ñooy miraas ku faatu, waaye ku faatu boobu yoonam nekku ci ay dañ may miraas ak duñ ma miraas. Kon wax jooju nekkul wax ju wér. Ku faatu buñ la miraasu doo tàlle doo def nangam. Mën naa am ay jamono xëy na maam yi ñoo ci daan xaw a xuppaate ngir bëgg nit ñi góorgóorlu rek ci ku faatu ñu teel koo miraas. Waaye ku faatu mu amul benn bàkkaar wala dara luñ koy def loo xam ne dañ naan ko dañ laa miraasut moo tax. Ndax loolu bu amoon moom mën naa laaj dara, waaw man ñàkk ma ñàkk miraas man lu sama yoon, bañ ma ciy duma wala bañ ma ciy teg ay daan wala bañ naa ma doo tàlli, moom yoonu néew ci di. Kon wax jooju moom wérut. Lu mel noonu ak càggante lay doon, mooy nit faatu toppatoo wuñ ko ba yëfee tasaaroo, ak càggante la, rawatina ña nga xam ne ñooy ay doomam te nekk ay mukallaf. Moo tax miraas daa war a doon lu ñuy teele. Ñenn ñi duñ leen miraas ba dangay gis ñenn ñu war a doon sax dem faatuwaat, nga xam ne ñoo alal jooju duñ cee jariñoo, donte bu ñuy miraas war nañ leen a jox waaye ñoom fekkee wuñ ko. Yooyu ak càggante la. Kon daal nit bu faatoo wax dëgg Yàlla ay doomam ak ña ko jege war nañoo def yitte, def yëfi kilifa, fexe ba dajaloo. Bu doon ay yére yu kenn bëggut la fi bàyyi ak ay dàll ak nangam sax du tee loola nañ ko dajale miraas ko. Ku jël sa wàll bu la neexee nga maye wala nga saraxe wala nga ñu ne ah alal jépp kat bàyyee nañ ko diw wala nuñ ko mën a doxalee daal, waaye daal nañ ko miraas. Wala boog ñu ne ñun ñëpp dëppoo nañ ci bañ a miraas alal ji dañ koy saraxe, loolu ba tey dagan na bu fekkee ñi ko bokk ñëpp ñoo ca dëppoo, wala ñun ñëpp dëppoo nañ may nañ ko suñu rakk ju jigéen ji wala suñ mag jee wala nangam, loolu lépp baax na, loolu lépp baax na. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi tekk mbokk mi laaj li ñuy def nga xam ne léeg-léeg bu ñu dencee kenn fenn, maanaam ku faatu ñu denc ko ci benn barab, ñu ñëwaat bu ñuy denc di xool mbokkam di ko ko sësaleel, mu ne ndax loolu day tekki ne yowmal xiyam dañuy gis? Déedéet, loolu tekkiwut loolu. Waaw, tekkiwut rek ne faaw dañ lay dañuy nga sësaloo nit ki ngir yowmal xiyam nga mën koo gis wala nga ñàkk koo gis. Loolu moo ajuwul ci denc gi, ajuwul ci denc gi. Li mbokk mi wax nag ndax ñaar ñooñu yowmal xiyam dañuy gis, loolu moo xam-xamu Yàlla la. Ñun moom xam-xamu àdduna, sunu diina daal la ñu Yàlla di laaj. Ñun li ñu war a lijjanti mooy suñu diina ji, li ñu Yàlla wax ne def leen lii, bàyyi leen lii. Xam maa nag lay xew bis penc ci diw dana gis diw, loolu moom mbirum suñu borom la, ñun suñu yoon newu ci. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi def mbokk mi laaj jàng Alxuraan ci téléphone, loolu dagan na. Jàng Alxuraan ci téléphone, li ñuy tere mooy laal Alxuraan, mooy jëmmi Alxuraan ci boppam. Xam maa nag Alxuraan joo xam dafa nekk ci téléphone nga xam ne yow boo ko laalee du Alxuraan ji nga laal, benn écran buy tàkk, loolu moom dagan na. Am na nag ñu gis ne ñaari daal ñoo bokk yem, waaye daal ñun gisuñu loolu, gisuñu ne jëmmi téléphone bii ngay laal écran bi muy wëlbatiku loolu moo këyitu Alxuraan ñoo yem, déedéet. Bu ñu ne dagan na nag mooy ci ku amul njàpp moo tax ñuy wax. Ku amul njàpp daal mën naa yor téléphone am, ubbi téléphone bi incha allah di ci jàng Alxuraan, loolu jàpp nañ ne dara néew ci. Donte nag njàpp ma moo gën, waaye mbokk mi nag nee na moo da ciy am ngànt ndax day nekk ci oto dem ba njàppam toj te mënta jàpp, wallahu aalam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne njaayum miraas nga xam ne dañuy fekk lu war a jël 10,000 ñu ne jaay, ñu jaay ko ab junni, loolu moom wérut, loolu njaayum miraas amut, maanaam miraas amut am njaay. Waaw, lislaam it jàngalewut ne bu ñuy miraas lu war a jël 10,000 nañ ko jaay 5,000 wala nañ ko jaay nangam, déedéet.
Moom daal bu fekkee ne ñi bokk alal ji ñoo dëppoon nañ ko jaay diw te wàññil ko ko, ñoo xam ne ñoom ñoo ko ko jaay wàññil ko ko. Waaye miraas ak budul miraas ñoo bokk yam. Bu ñuy miraas lépp lu ñuy jaay nañ xool rek loola lam tollool, nañ xool lam tollool. Bu dee yére yoo xam ne waa ji moo ko moomoon, yére yoo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka taxut nit ñi am ci ab jublu, daanaka nit ñi taxut ñu soxla ko, te muy yére yoo xam ne wax dëgg waa ji jot na ko sol ba noppi, kon kooka nañ xool njëggu tolloog loola rek, njëggu oyof goo xam ne dana tolloog loola, ndax nit ñi day mel duñ ci xiir. Waaye nag bu fi bàyyee téléphone, ñoo xam ne téléphone bii lii mooy njëgam dëgg-dëgg, nañ ko jaay njëg gu baax. Bu fi bàyyee kër, ñu xam ne kër gi 50 million la war a jar wala lu ko jege, nañ ko jaayee loola. Waaye nag naan waaw 50 million la war a jar, waaye ndekam njaayu miraas nañ ko jaayee fanweer, loolu wérut, loolu jaaduwut, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ naa yor benn xaaj ci Alxuraan lu mel ne mu yor juróomi isib wala lu ko nuru te amul jàpp? Déedéet, loolu kenn sañu ko, wenn kayit dong sañoo ko yor te amoo jàpp, waxantuma ak ay juróomi isib wala ñetti isib. Lu dul ñañ ca génne woon mooy jàngalkat bi nga xam daa nekk ci classe bi muy jàngale di téelee ka topp alio yi ak gone ngay jàng. Ba ci jàngalekat boobu sax bu demoon ba njàng mi jeex nga ne nekkutul ci classe am, kenn mayeetu ko loolu. Bu bëggee laal Alxuraan doonte aw kayit la na dem jàpp. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ndax bàkkaarub jëw ak bàkkaarub njaalo ndax Yàlla dana, Yàlla maanaam mën na ko jéggale daal, ndax Yàlla mën na ko jéggale. Suñ boroom nee na wa man yaxfiru dunuba illa Allah, bàkkaar kenn du ko jéggale ku dul Yàlla. Kon loolu tontu na laaj bi. Bàkkaar Yàlla dong moo ko mën a jéggale. Bokkut ak àq. Àq mooy nga def dara nit ki, kooku da nga koo ameel àq. Waaw, da nga koo ameel àq. Loolu kenn du wax ne nit ki moo ma jéggale sama bàkkaar bi, déedéet. Kon nag dafa am àq. Àq nag ki nga ko séqal war nga koo baalu àq, nga fexe ba dagan lu loola. Waaye bàkkaar moom moo xam jëw la, moo xam jaalo la, Yàlla suñ borom tabaaraka taala moo ko war a jéggale, moom dong moo ko mën a jéggale laa bëgg a wax. Fekkee àq keneen dajaa aju, ni ki daa dem ci doomi jàmbur fexe ba ndax ko def ko dara, kon war naa baalu àq ñooña. Waaye ay bàkkaar ba nag Yàlla rek moo koy jéggale, wallahu a'lamu. Mbokk mi ne kuy jullee ka woor te xamut farata ya, waaw, bu fekkee na muy jullee baax na ak na muy wooree baax na daal, ma ngi koy def na mu war a defee moom baax na, incha allah julli ga dana wér, koor ga dana wér. Waaye nag nu mu war a def mooy dem xamlu ci, fexe ba waxtu wu jot rek muy xamlu, di xam farata yi, di xam teqantal yi. Lu mu ci xamul mu laaj ko waram xam-xam yi, ndax ku xamut laajul ko xam. Sëñ Musaa Ka nee na xamut aw layam. Sëñ Tuubaa tamit ci tasawur si xaar lu mel noonu la wax. Koo xam ne nee na dafa réere diineem te laajut, kooku lu ko dal moo ko teg boppam. Te nag bu fekkee yu bare bari xamoo ko, mën ngaa bàyyi dara defe ne garaawut, fekk loola farata la, daa bokk ci waajibaat yi. Waaw, mën ngaa bàyyi dara loo xam ne amul solo, nga dem sujjóotal ko, julli ko yàqu te yow yëgoo ko, doo ci xam dara. Kon ku xamul moom wax dëgg Yàlla lu ne mën na koo dal, ndax ñàkk xam moom dafa lëndëm, ak lëndëm la daal, mooy kuy xuus ci ak lëndëm, lu ne rek mën na ko caa dal. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj koo xam ne doon xeex ak benn waay, mu dem ba jàpp ne waaja dana ko rey, moom it mu daal di rey waaja. Muy laaj kooku luy àtte bi. Waaw, àtte bi de dañuy dem ci yoon mu àtte leen àtte bi, ndax lii mu wax nii lay wi mu joxe aw lay la rek, aw lay la. Koo xam dane moom moo rey, waaye li tax mu rey nangam, waaw, loolu dañ koy gëstu ba xam ca dëgg-dëgg noonu la demee. Ñu bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag waxoon na ñaari jullit bu ñu jógee, ku nekk am yéenay rey sa morom, ku nekk di def lu man, nee na ki ñu rey ak ki rey yëpp dañuy dem sawara, wala iyaasu billah. Loolu lu mat a kii la. Nee na ñaari nit bu ñu jógee, ku nekk jël sa ngàndaay jàkkaarloog sa morom, ñu ne ko yonent bi, ah waaw, moom de ki rey sax moom xam nañu rey na ab jullit nangam nangam, waaye ki ñu rey lu ci yoonam? Mu ne ki ñu rey kat yéene jooju la amoon. Waaw, daa bëggoon a rey, moom it yéene ji la amoon. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daa bëgg a rey sa morom. Waaw, kon nag loolu xam nga musiba la. Moo tax di xeex ak nit daal ba yooyee di ci am moom bàyyil, da ngay gaaw bàyyi, ndax dem ba yéene sa morom ak rey, moom it mu yéene la ak rey, musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waxalaa kullin, lay woo mu lay daal aw lay la wu ñuy dégg, kenn du tax nag ñu ne ko waaw moom kay amoo ci bàkkaar wala nangam, déedéet. Liñ koy wax daal mooy da ngay dem ci yoon ñu àtte la. Waaw, boo demee ci yoon ñu àtte la, xool xool, mën naa am danañ xool ba gis ne ca dëgg-dëgg yow mii li ñu tuddee légitime de défense mooy yow kat defoo dara, tooñoo, defoo dara, waaye nit moo bëgg a jekk rek ñëw jalgati sa kaw, bëgg laa rey, nga rey ko. Buñ ne ba gis lool nag ñu xam ne kon noonu la, waaye loola yoon moo koy leeral, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di laaj moom daal dafa nee na paan boo xam ne dañ caa def ndox doon ca xooj ay yére, maanaam daal yére yu am sobe, Ñu di ko xaj, li ñuy wax xaj ci am ndox. Nee na buñ ko xajee ci ndox mi ba génne ko, ndax ndox mooma day sobewu? Waaw, ndox mi day sobewu. Waaw, ndox mooma moom, bu fekkee ne sart yi yiñ jàngale woon, xam naa jekk-jekk ne ndox ma day sobewu sax moom mën naa nekk ñoom de. Sart yiñ jàngale woon ci ndox rek foofa lay dellu si. Bu fekkee bañ ca xoojee yére ya ba noppi, kon li ma la njëkk a wax rek ne la day sobewu, bul jàpp loolu, jàppal lii ma lay wax mooy dañuy xool rek. Bu fekkee biñ ca yére yi yiñ ci xooj ci boppam dafa amoon sobe, te biñ ci xoojee yére yi ba noppi ndox mi dafa sobewu, maanaam sobe si dafa soppi ndox mi, sobe si takkoon ci yére si nekkoon ci yére yi daal, bu fekkee dafa soppi ndox mi ci xeet wala caf ko wala melo bañ mën ko cee xam, kon ndox mooma dafa sobewu, ndox mooma dafa sobewu. Bu fekkee nag ndox ma dafa bari bari goo xam ne yére yi dëgg la amoon na am saw, nga jël ak paanum ndox nga xocce yére ya, te fekk saw ma takkoon ci yére yi mën naa am bariwut, wala yére amoon na deret, benn toq deret boo xam ne amul solo, ñu xooj ko ci ay yére, waaye bañ ko ca dindee daal wax dëgg Yàlla amul benn jeexit ca ndox ma, kon ndox ma duñ mën a wax ne ndox mu sobewu la. Kon tontu laaj bi daal mi ngi aju ci bañ ca xoojee yére ya ba noppi, bañ ca xoojee yére ya ba noppi ndox ma nu mel, ndox ma nu mujjee, waaw foofa rek la aju. Kon daal ndox moo xam ne dañ caa doon seetal ay yére, dañ ko doon laabal ay yére, ndax ndox ma sobe la wala du sobe, mi ngi aju ci ndax ndox mooma sobe da koo soppi ci cafka wala ci xet wala ci melo. Boo ko soppee ci cafka wala ci xet wala ci melo rek, léegi ndox ma moom day sobewu. Wallahu taala aalam. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Bu dee mbokk mi doon laaj lu jëm ci àqi dëkkandoo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xam ne sab dëkkandoo benn nga mel ko ñetti àq wala yaar wala benn. Dëkkandoo bi nga xam ne benn àq nga ko ameel mooy dëkkandoo bi nga xam ne dafa dëkk ak yow, mooy àqi dëkkandoo, waaye du sa mbokk te du ab jullit. Même kooku ameel ko ko àqi dëkkaale. Gis ngeen lislaam de, ki nekkul ab jullit, waaw, nekk ab mushrik, waaw, kooku sax bu fekkee dafa nekk sa dëkkandoo war ngaa sàmmante ak àqi dëkkandoo sa diggante ak moom. Àq yi nag yomb na, mooy bul ko lor, bul ko lor. Te it bu matee seeti nga seeti, bu feebaree boo ko mënee seeti, bu ko dara lu metti dalee nga masaw ko. Lu jëm ci wàllu diine nag sa yoon néew ci moom, waaw, bu ko lor, bu lor ak njabootam ak lu ci aju. Nee na bu dee nag sa dëkkandoo bi da caa boole nekk sa dëkkandoo ba nepp nekk ab jullit, waaye nag du sa mbokk, kon ñaari àq la amee na ko ko àqi dëkkandoo gi ak àqi jege ñaale, mooy sàmm war may sab jege ñaale. Bu dee da caa boole nag nekk sa mbokk, koo xam ne dafa nekk sa mbokk, nekk sa dëkkandoo, nekk ab jullit, kon amee na ko ko àqi mbokk gi, jokk mbokk gi, àqi dëkkandoo gi ak àqi jullit gi, àqi jullit gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci benn hadis, nee na ahsin mujaawarata man jaawaraka takun muslima. Sab dëkkandoo na nga rafetal dëkkandoo gi ci ngay doog a mën a nekk jullit. Maanaam képp kon doo rafetal àqi dëkkandoo, maanaam wàllu dëkkandoo doo ko rafetal, dëkk sab étage wala nanga di fa tuur ci buntu këram ndox, wala boog taxaw ca kaw di ko yërndu wala yu mel noonu daal. Kon balaa jullit gee mat faaw da ngay rafetal àqi dëkkandoo. Waxaat na feneen moom alayhi salaatu wasalaam nee na maa saala jibrilu yusini bil jaari xatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Jibril de dadaa ñëw naan ma Yàlla nee na bàyyil xel dëkkandoo de, àqi dëkkandoo bàyyi ko xel. Boo liggéey mu ñëw waxaat ma ko, di ma ko wax ba ma defee ne sax nit ki bu faatoo baa dëkkandoom du ko donn bokk, baa Yàlla du farataal ne ku faatoo sa dëkkandoo dalay doon, ni mu fonke dëkkandoo. Kon gis nga loolu ni ko lislaam kawee la. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu. Ku gëm Yàlla mu wóor na danga dee dajek suñ borom, nee na deel sàmm àqi dëkkandoo, dee ko teral, deel teral sa dëkkandoo. Koo xam ne teraloo ko di ko lor nag, kon kooko taxut di wax. Ba ci beneen xadis mu ne laa yuminu abdun xatta yamana jaaruhu bawaiqahu. Nee na nit ki ak ngëmam du mat li feek ay dëkkandoom xelam daluñ ci moom. Maanaam say dëkkandoo seen xel dal ci yow, xam naa diw de wax dëgg Yàlla moom xawma ku ñuy lor, waaye lor moom du jógee këram di ñëw ci ñun. Loolu li fekk amut sa ngëm Yàlla matawut. Waaye koo xam ne yaa ngi moytu naan ah waa kër gi de, ah moytu leen ñoom diw kat nangam nangam, nga ne yow say dëkkandoo dañ laa xaw a ragal nga lor leen, kooku sa ngëm matagut, waliyaasu billah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal xiyaam bokk na ci ñii ñi njëkk a atte mooy ñaari dëkkandoo. Ñaari dëkkandoo yoo xam ne nañ dëkkaale woon dafa rafetul ak kenn da doon lor moromam, Nee na yowmal xiyaam bokk na ci li ñuy lijjanti, li ñuy njëkk a lijjanti, awwalu xasmayni yowmal xiyaamati jaaraani. Ñaari ñi nga xam ne dañoo déggoowut, ñiñ ci njëkk a lijjanti mooy ñaari dëkkandoo. Waxaat na ne ida anta ramayta kalba jaarika faqad aadaytahu. Nee na waxuma la sa dëkkandoo bi ci boppam, waaye ab xajam rek, bu amee ab xaj, xaj bi nga di ko jànnee ko sànni xeer, nee na lor nga sa dëkkandoo. Xaj bi ab xajam donc kon nag waxuma la ay doomam wala ay soxnaam wala waa këram wala ab miiram wala yu mel noonu. Dañu nettali ne Ibnu Mas'ud benn waaye daay ñëw ci moom ne ko ma ne damaa am ab dëkkandoo, comme mbokk mi lim laaj, damaa am ab dëkkandoo, wax dëgg Yàlla daf may saaga di ma xatal moom daal nangam. Ne Ibnu Mas'ud ne ko demal, boo demee nga xool yow la la Yàlla sant ci sa diggante sa dëkkandoo ci rafetal nga def ko. Moom nag ndekam day mooy Yàlla ci yow, yow mi nekk sa dëkkandoo mu waroon a sàmm ak sàmmu ko, yow nga bàyyi ko ba mu dajeek suñu borom tabaaraka wa taala, bàyyi ko noonu. Fi ñu koy tëjee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo wax ne ko diw day wax dëgg Yàlla tasuumu nahaara, ne ko diw sàngam day moom bëcc day woor bëccëg yi, maanaam daal jigéen la, inna fulaanat. Waaw, ñu ne ko diw sàngam, soxna sàngam day ku jàmbaara, day woor bëccëg yi, wa taqumu layla, guddi gi da koy fanaanee naafila, waaye daal benn problème la am, mooy tu'di jiiraanaha, wax dëgg Yàlla moom day lor ay dëkkandoom. Loolu la ñu wax yonante bi. Yonante bi lu mu wax sallallahu alayhi wa sallam nee na hiya fi naar. Yonante bi ne bu fekkee li ngeen wax noonu la de, kon kooku nitu sawara la, wala xiyaasu billah, maanaam bu dee day dem sawara. Waaw, tax moom nee na gëm na di naafila guddi yi di woor bëccëg yi, waaye lan moo tax muy dem sawara mooy àqi dëkkandoo. Kon loolu lañ ci mën a tënk. Su ko defee nag mbokk mi laaj li ñu koy digal rek mooy li Ibnu Mas'ud digaloon kii ji, yow daal góorgóorlu rek, xool sa diggante yow li la Yàlla sant ci dëkkandoo. Ah, bu dee tamit koo mën a waxtaan nan la man koo laabire nga ko, yow de damay gis ngay faral def loolu rek, daf may faral di lor, te comme ay dëkkaale lañu nangam nangam naa sa kem kàttan. Bu fekkee kon ne di la lor nag, loo ci mën a muñ incha allah nga muñ ko, te xam ne rek man amila saalihan fa li nafsi, ku def lu baax boppam, wa man asaa, ku def lu baaxul nag fa alayha, day këpp ca kawam. Wallahu taala alamu sawaab. Comme lii moo fi dajaloon ci ay laaj, lépp lu ci jub ci ndimbalal borom bi la tabaaraka wa taala, Yàlla na Yàlla nangul lu defal nu dégg ak topp. Lépp lu ci nekk ci ay njuumte te jëfi doomu aadama du mucc ci njuumte, borom bi tabaaraka wa taala Yàlla nañu ko jéggal. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sallim.